Jërë ngeen jëf, mbokk internet 313 digital. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, mbégte la leen di am di ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moo di bépp information bàyyi ko ci réew Sénégal. Barki démb nag gis ngeen kàddu yi nga xam ne moom la député bi di wuyo sur Makhtar Diop daal di yëkkati teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko. Moom Makhtar Diop mi ngi nuy xamal ni kii di Ousmane Sonko dafa am ay lobby yu nekk fële gi na ca Qatar di jël ay koppar di ko daal di jox Ousmane Sonko pour bu nekkee li nga xam ne nag moo di président ci réew Sénégal, nu mën a xoolaat li nga xam ne nag moo di contrat yu jëm si wàllum gaz ak pétrole bu réew Sénégal. Naka noonee nag moo tax daal di wàcc si télé bi, ñëw fii nga xam ne nag moo di Colobane pour tàllal micro ñi nga xam ne nag ñoo di askan wi daal di yeewoo fii pour nu xool li nga xam ne nag moo di seen xalaat ci kàddu yu Makhtar Diop yëkkati. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar yow.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Seydina Ousmane Diatta.
Seydina Ousmane Diatta, fan yi gis nga li nga xam ne nag mooy def actualité ci li nga xam ne nag moo di réewum Sénégal. Benn député buy wuyoo ci turu Makhtar Diop moo yëkkati kàddu que ni Ousmane Sonko dafa am ay lobby yu nekk fële gi na ca Qatar yu yëkkati ay xaalis bu bëri daal di koy jox pour ëllëg bu nekkee ci li nga xam nag moo di bopp réew mi, nu mën a xoolaat encore li nga xam nag moo di contrat yi jëm si li nga xam moo di wàllum pétrole. Ban jàngat nga mën des ci loolu?
Man jàngat bu ma ciy jàngat, jàngat bu ñaaw la, parce que ñun Sénégalais yi, ñun waruñu di waasoo di tuumalante, di wax lu ñaaw suñu biir. Matar Diop na xoolaat boppam bu baax, ndax booy bi xale la. Lobby terroriste wala lobby Qatar wala lobby Arabie Saoudite yàgg na am ci réew mi, di financer ay nit, di financer ay intellectuels ñuy jàng, di am ay diplôme, di jëriñ réew mi. Lobby amul, l'argent sale amul. Xam nga la mooy l'argent sale? Mooy xaalis bu nu blanchir, boo xam ne ay député ñoo koy blanchir. Mais booy bi, lobby bi mayu ko xaalis. Bu ko mayoon xaalis, ay partisans am, ay militants am du ñu dajale téeméer téeméer booy di jënd ay bandona. Pastef est le dernier parti à naître en Afrique. Ay weccit lay dajale, ay dërëm. Bokkul ak PDS, bokkul ak PS, bokkul ak APR bi nga xam ne benn mentor wala benn oligarchie mun na génnee xaalis. Nañu bàyyi di tuumal booy bi te bàyyi ko mu noppalaku. Waaw, lu ci des nag, lu ci biir mooy ñoom ñoo xam fu xaalis Qatar di jóge ak xaalis Dubaï, parce que ñoom nii ñu ngi ciy lekk subvention yi di jóge Japon, subvention yi di jóge Canada, subvention yi di jóge foofu yëpp. Nañu bàyyi dodofloo askan. Askan bi yee gën a muus politiciens yi de. Askan bi ñoo gën a yeewu politiciens yi ak députés yi junni yoon, ndax ñu ngi léegi farlu di bàyyi xel ci seen réew. Booy bi du dara, lu ko sonal mooy juddu bu baax ak ñaan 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 bu diis moo ko sonal. Mais Sonko du terroriste, Sonko du salafi, Sonko du dara. C'est benn Sénégalais lambda la buy jëngu ci biir réew mi, comme gars yi nu ñuy dugg dugg ci biir réew mi, xam askan bi lu ñuy dund, mu leen ci yee. Tuumal baaxul, sosal baaxul. Ñun nag suñu làmmiñ comme làmmiñu weñ, wax rek la ñuy def, wax rek. Bu desee lu dul jëf, ñoom ñëpp daw. Waaw, nañu bàyyi booy bi ci jàmm, mu nekk ci jàmm. Tëj nañ ko, tuumal nañ ko, toj nañu otoom, dàq ji nañ jabaram, dóor nañu doomam, mu amul kii. Nañu bàyyi booy bi nekk ci jàmm. Te ñoom nañu préparé de. Pastef moo leen gën a blindé boppam ni mur de Berlin. Pastef du morom suñu parti yi nga xam ne 1960 ba tey. Gis nga bés bu ñu jógee nag, bii mooy doon cooki fin. Nañu bàyyi xel nag, man je suis un démocrate de Ablaye Wade, mais dama la ne Pastef moo gën a prêt PDS, gën a prêt APR, gën a prêt bépp alliance bu taxaw. Te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Lan moo tax nu bàyyi ba élection des li nga xam ne nag moo di 2 weer nu génnee information bi nu mel?
Mais parce que guerre médiatique la, dafa am ay prostituées au micro, am prostituée plume, am prostituée yoo xam ne yow yaa ma gën a xam de doctrine, di taxaw dina Sonko salafiste, dina Sonko lii la. Ay ñi nga xam ne dañuy bind ay Madiambal Diagne, ñoom Yirim, nañ dem fooy. Sénégalais yeewu nañu, nañu bàyyi lu ñuy def noonu, manipulation par des plumes de prostituées. Sénégal moo avancé, dafa évoluer. Xale yi nekk ci internet bi, boo fenee xam lan la lay wax: yaa day digg Ndakaaru. Te loolu rafetul. Gis nga, kilifa da ngay sóoraale sa bàmmeel ëllëg. Gars yi nañu sóoraale seen bàmmeel ëllëg. Man suul naa papa, suul yaay. Nañu sóoraale seen bàmmeel ëllëg. Ëllëg da nga ciy wéet, li nga wax yëpp day ñëw, te jullit du fen. Xoolal ñoom nu ñu ñuulee, xoolal ñu ñuule, ñoom ñëpp a ñuul ku. Mais fen bu bëree da ngay ñuul ku, leer du dox si yow. Nañu bàyyi tuuma laate bi, te ñu xam ne ñun, entre nous, on est des Sénégalais. Lépp mun nañ ko diisoo, tabax réew mi. Ku bonoon mun nañ la defar nga baax. Mais yow imagine suba Sonko baal leen ñoom ñëpp, ñoom du ñu rus. Affaire yi day rafet, nay rafet. Ñun mii maquette bi sax bu ñuy séddoo ay 2 dërëm, 100 francs, day rafet. Kon na rafet suñu biir, te ñun ñëpp ay Sénégalais la, vert, jaune, rouge, un peuple, un but, une foi. Te ñu bàyyi wax bu ñaaw bi. Wax bu ñaaw bi xajul ci réew mi. Xale yi ñuy déglu, te nañu moytu bu balaa ñuy day digg Ndakaaru, parce que xale yaa ngi koy fooyee de. Da ngay doon mag boo xam ne boo waxul dëgg ñu ne la yaa day digg Ndakaaru. Man mag bu toll ni man, xale bu ndaw di ma ne neefere ci digg Ndakaaru, dina la neex. Nañu bàyyi lu ñuy def te ñu ñaan jàmm, te kilifa yi jóg dox seen wàll lu waral loolu. Parce que naa la xamal dara de, gouvernement bi mooy terroriste, gouvernement bi mooy sos, gouvernement bi mooy créer, gouvernement bi mooy indi, gouvernement bi mooy wax. Mais ba tey opposition bi daf leen di ërtal, di leen bun xatal. Wax dëgg dafa jot. Waaw, 3 mois moo ñu des élection, wax dëgg dafa jot. Te force de l'ordre yi nañu neutre ci politique bi, bàyyi politiciens yi wàcc sur le terrain, subir li nga xam ne loolu la ñu subir loo askan bi socialement. Waaye yow du ma la nëbb de, bu ñu mbapatee booy bi roof leen galgal de. Barki Alxuraanu Karim, buñ koy bàyyi booy bi di leen roof galgal.
Alors gis nga bataille politico-judiciaire bi nga xam ne mi ngi am entre Ousmane Sonko ak lii di agent judiciaire de l'État. Est-ce que yaakaar nga ni Ousmane Sonko dina participer ci élection présidentielle 2024?
Sama yaakaar, lu ñu bëggoon yëpp def nañ ko.
Mooy mu bañ a participer. Mais booy bi mu ngi taxaw buntu prison, yor ñaari yat. Ku mu joxoñ nga dem. Du Bassirou Diomaye Faye 3 millions du da leen rof galgal nar leen dóor bot. Ñoom ñu ngi ne Bassirou Diomaye Faye. Mais des na beneen deuxième candidat bi nga xam ne moo invisible. Pastef, nee naa la parti béykat yi ak sàmmkat yi la. Lu ñu dajale ci gerte bi, ci mboq bi, loolu la ñuy jël def si Pastef. Dama lay wax lu leer, parti béykat yi, sàmmkat yi ak góorgóorlu yu nekk Ndakaaru. Gis nga bii di ñëw, bu ñu leen roofee galgal, dañ leen di ëñ ci kaw ne leen dël na bàyyi booy bi génn. Bu jëlee nguur gi baal ko, ñu xool nu ñuy réunifier la jeunesse sénégalaise, ñi nga xam ne ñoom Karim Wade, ñoom ñëpp ñu ñëw liggéey réew mi, ndax réew mi da leen soxla ñoom ñëpp, soxlawuñu xiiroo ŋaayoo. Yow damal sa yoon. Na dem yoonam, na dem Gabon, moo xam mu dem Côte d'Ivoire, dallu fa liggéeyu fi tous moom ak gouvernement bi. Amadou Ba nag, nañu waxante dëgg, wuyu ma, nañu waxante dëgg. Gis nga nit boo sàppee ni si ngoom dañ lay sànni. Ñun gëmuñu la, gëmuñu la, gëmuñu lu nekk sa ginnaaw, gëmuñu lu nekk sa kanam. Ñun suñu bopp la ñu gëm ak parti béykat yi ak sàmmkat yi te muy patriote yi. Waaw, am nañ ci droit. Waaw, nit da ngay gëm sa bopp. Booy dañu gëm seen bopp, xeex combat, bëree mbapat, Yàlla may leen ndam bu mu leen mbay nii mooy célébrité. Amul benn parti bu gën a siiw Afrique bu dul parti Pastef. Waaw, c'est un intellectuel et un économiste. Ñun dañu soxla économiste, soxlatuñu ay politiciens et l'ancien établissement. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup, Seydina Omar. Naka la?
Ibrahima la, Ibrahima Touré.
Ibrahima, gis nga kàddu yi nga xam ne nag moom la député bi di wuyoo suru Makhtar Diop daal di yëkkati ngàlla ko si ndoddu Ousmane Sonko. Ban jàngat nga mën a def si loolu?
Waaw, lu étonnant la, lu étonnant la, lu ñu d'une part nag bettuñu, ndax veille élection 2019 yi gisoon nañ lu mel noonu. Loo xam ne ku mel ni waajoo journaliste boobu noonu waxoon na ko. Après nag Yàlla moo def sutura ba ñam ko waxaloon ñoom ñoo génnee démenti. Je pense que loolu setaloon na ko. Buñ bàyyiwaatee ba élection yi ñëwaat, veille élection yi ñu waxaat loolu, kon ñun du lu bees lu ñu bett. Waaye nag ku xool xam ni loolu wax c'est bien, mais génne ay preuve yaakaar naa dafa ëpp solo. Bu nekkoon tàmm nañ nag di génnee ay fausse information di ko jox Sénégalais yi. Mais nag bi pas li ñuy xaar mooy ñu génnee preuve yi. Parce que je pense que lu mel ni 12 milliards bu duggee ci réew mi war na am ay traces. War nañ xam fu mu jugee ak fan la teeree. Te ku mel ni président Ousmane Sonko nga xam ne mi ngi ci kaso bi, yaakaar naa bu ñu ko yónnee 12 milliards wala mu am ay lobby yu ko financé, je pense que xanaa dañuy lëkkaloog état, waaye loolu moom yaakaaruma mu nekk lu possible. Lu ñu bett la nag, mais buñ sañoon nag yoon, soi-disant yoon bi ñuy wax ci dëkk bi, mu comme que procureur moom day autosaisir ay dossier, ndax bëri na li mu fi autosaisir loo xam ne askan bi santuñu ko. Mais bii nii nañu fexe autosaisir ñu ko, génne ci ay preuve, ñun ñu mën cee xam lu leer. Parce que wax ci tamit accusation yi rëy na, 12 milliards dafa bëri, te ñu ne ay lobby ñoo ko financé. Kon nañ fexe ñu leeral ñu lool, ñu xam lan la. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan auto procureur, bu nekkee mën na autosaisir dossier bi, mu leeral ko ki ko wax. Bu nekkee li mu wax dëgg la, ah, ñu xam ni dëgg la, ñu xam ni auto président Ousmane Sonko. Bu nekkee li loolu du dëgg, ñu topp ko pour diffamation, parce que tamit li ñuy waxal président Ousmane Sonko du dul bëri, dafa du dul dëgg, dafa bëri ci dëkk bi daal, te loolu war nañ ko xoolaat.
Lan moo tax nu bàyyi ba élection yi des 2 weer nu génnee information bi nu mel?
Man je pense que c'est juste de la manipulation. Manipulation politique pour manipuler ko askan bi. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ba réew mi actuellement bëri na Sénégalais yoo xam ne yeewu nañ, xam nañ li xew, xam nañ fi dëgg nekk ak fu mu nekkul. Mais nag manipulation moom, il est temps que ça cesse. Il est temps que procureur bi ñu naan de la République, mu nekkal fi République bi, muy autosaisir ci yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def population bi ak nax yi ñu leen di jéem a nax. Je pense que il est temps ñu jéem a saafara lool daal benn yoon.
Jërëjëf Ibrahima.
Ok, jërëjëf ku baax, merci beaucoup, merci.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay ku baax.
Tur bi naka la?
Pape Dienoum Ndiaye la.
Pape, dégg nga kàddu yi nga xam ni moom la député bi di wuyoo suru Makhtar Diop yëkkati teg ko ci noddu Ousmane Sonko. Ban jàngat nga mën a am ci kàddu yooyu?
Kooku dégg nañ li ñu wax, Matar Ba, ñëpp dégg nañ li mu wax. Mais nañu xam ni nit ñi mënuñu fowee xelu Sénégalais yi, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Koo joxul benn fonction, mënoo ñëw ne tuumaal, mënoo ko tuumaal. Moom buñ ko dàkkee impôt et domaine, ñëpp xam nañ ni amatul dara. Mais tey boo toogee ba nga xam ne li des élection yi bëreetul, nga ñëw ne taxaw Sonko dafa jël alalu askan bi, ñun mënuñu ko gëm. Ñoom li seen wareef, nañu gestu askan bi te xam ne askan bi dañoo sonn. Am na leneen lu ñu tal lu dul di tuumaante, nañu jublu sa askan bi. Bu dee dañu bëgg a liggéeyal Macky Sall moom mu ñuy wax te mooy seen moom mooy seen njiit, na leen wax ñu gestu askan bi te wàññi dund bi. Jeunes yi sonn nañu, nit ñi ngi jaar si géej gi di dem, ñii dee si jeunesse bi bëri na. Nañu gestu ñooñu, moo gën ñuy wax ay waxu Sonko yu kenn xamul. Wax yooyu ñun gëmuñu ko. Lu ñu gëm mooy ku ñu jàppale suñu réew mi, ku liggéey Sénégal, loolu la ñu bëgg. Mais bëgguñu ay politique. Yooyu nañ ko génne seen bopp, teg ko fële, te xam ne ñoom ñun ñoo leen fal. Ëpp ñu xel. Ndax ku ñu jàng Sénégalais yi ñu leen ëpp xel 100 000 yoon ñoo fa nekk. Yàlla nag moo leen jiitu, nanga moo leen teg fi ñu leen teg, nangul nañ leen ko. Mais nañu delloo si seen xel te xam ne ñi ñuy waxal ñoo leen ëpp xel, te li leen war ñu def ko, loolu la ñu bëgg.
Nu gis parti bi nga xam ne nag moo di Pastef, amaan na lépp loo xam ne wàllum koppar la, ñi faree ci parti bi wala ñi nga xam ne tey ji ñoo di ay sympathisants am, ñoom ñoo koy def à travers cagnotte yi nga xam ne ñu ngi koy def. Alors donc tey ji Makhtar Diop bu yëkkatee kàddu yi, lan la si jublu?
Matar Diop dafa bëgg a yàq, te nit ki boo koy yàqal, nit ñi di ko gën a bëgg, da nga war a toog. Parti bi lépp lu war, gis nga lépp lu war sa suba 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 suba, bu Sonko waxoon na ñëpp joxe, ku nekk lu raw liñ doon joxe Sonko dinañ ko joxeel. Xaalis boobu du dara, lu ndaw la rek. Bu yaboon nañu génne loolu teg ko fële. Parti bi, xoolal, Sénégal yi ñoo ko yore te ñoo koy doxal. Amul benn xaalis bu fi de xaalis yàgg na fee dugg si di jàppale. Xanaa ñu ngi koy doog a wax tey. Loolu nañ ko génne si xelu Sénégalais yi te jublu si liggéey bi moo gën. Yooyu yëpp du dara. Loolu la ñu bëgg ñoom ñu xam ko, ñëpp xamandoo ko noonu. Ngeen baal ñu nag sa kàddu yi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf.
Bi nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mambay Samb.
Mambay Samba, gis nga kàddu yi nga xam ne député bi di wuyu turu Makhtar Diop moom la daal di yëkkati ngàlla ko si ndodd Ousmane Sonko. Moom mu ngi nuy xamal ni kii di Ousmane Sonko dafa am ay lobby yu nekk fa léegi na ca Qatar di ko financé si li nga xam ne nag moo di wàllum politique. Ban jàngat nga mën a def si loolu?
Non, man nag moom samay wax foofu moom samay wax du ci, parce que xaw ma ci moom. Man daal, en tout cas li ma bëgg mooy leen ñu bàyyi ñëpp, ku bëgg a dem dem, ku gañe réew mi ñu xam ne yow yaa ko war a gañe. Wax ji jeex tàkk, foofu laa yem nag man.
Exactement, jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Voilà mbokk internet 313 digital, ginnaaw bu nu wàccee si télé bi ñëw fi nga xam ne nag moo di Colobane, dégg ngeen ñi nga xam ne nag ñoom nañ daal tàllal suñu micro, jàngat bi nga xam ne nag def nañ ko ci kii di Makhtar Diop. Donc nag ñenn ñi jàpp na ni kii di Makhtar Diop dafa daal di yëkkati ay tuuma teg ko rek ci ndodd Ousmane Sonko. Ñeneen ñi aussi jàpp ni moom Makhtar Diop bu fekkee am na ay preuve na ko daal di teg ba sàkku sax si ki nga xam ne nag moo di procureur mu daal di autosaisir si li nga xam ne nag moo di dossier pour leeral li nga xam ne nag moo di kaddu yi Makhtar Diop daal di yëkkati. Ci noonu nag nañu daal di jaare di jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi, waaye aussi di jaajëfal Moussa mi nekkoon ci caméra bi, di leen wax wéy leen di suivre 313 digital.